Animals. I have donkeys.
Mu ne am na ay rab, am na ay mbaam.
Why am I referring to the donkey? Because everybody thinks that a donkey is stupid. That's why they tell you you are a donkey.
Ay falo ko dama ay falo ko ko mo ya lo ko ka fo ko fam falo ko ko le.
But even within my donkeys, I have never seen a homosexual donkey or a lesbian donkey.
Wo falo mo fan wa mo sa amon fan ko na ka so fan ke kan amon fan mu ya amon fan mu ko mu ne am na ay rab ay yu bari yoo xam ne mu leen rab yow loolu xam mbaam boo ko mu ne nit ku ne mbaam la dañoo wax ne yow dof la. Mu ne waaye ci ñetti mbaam yooyu moo xam mos a gis ñaari mbaam yu góor yi àndal ñu ànda, mos a gis ñaari mbaam yu jigéen yu àndal ñu àndal.
Two animals are, human beings are compared to two animals in a derogatory matter. That is, you are either a donkey or a cow. I have more than 10,000 cattle, and none of them is lesbian and none of them is homosexual. So if animals worship, if animals live according to the God's creation, donkeys live according to God's creation, any human being who wants to live the way they want, even the donkeys are better than you. So you better go to the forest or go to where those activities are accepted. This is an Islamic country. This is a God-fearing country, and we are not going to accept gays and lesbians in this country. And if you think you have rights, manifest, let me see you and see what is going to happen. And let me see whether those people will say anything.
Ko faloo ni la sariya musol ke ya be wala hakilo soto ko fali musu ni fali ke wala kata musu ke ni musu wala kata ko bari sako hadamadiŋo mi ye a loŋ ko tolu aɗo le ɓen bulu diino le ɓen bulu sako na banko seneŋo ñiŋ kan wo noorimo mi ye a loŋ ko faloo aniŋ ɓe koteŋol ta kela am niŋ ye a tara lafita ka fo ko ɓe kuwo batal la wole batal la ye wuli ne mari mamam ye a jibe.
In fact, all the laws they are talking about in this country
Wax ni kan wa bele fo ñiŋ banko kan
are in line with our constitution,
na banko constitution dole kon lafta wala ñun mu ngi ànd ak constitution réew mi.
which was promulgated after a referendum.
Depuis dañoo def référendum 1997 ne yes or no, no ni yes fay wala la na constitution wala.
On this note,
Ko ma kam ci ko loolu.
let me complete
Maa ngi tànnee suma kàddu dana fu moo dala tamit.
where I started.
Fi ma commencé woon ngaa dati mu dal.
Who is Yahya Jammeh?
Jumaa Yaya Jammeh, kan mooy Yaya Jammeh?
Yahya Jammeh, there are Yahya Jammehs, a lot of Yahya Jammehs.
Mu ne bari na ay Yaya Jammeh de, Yaya Jammeh.
But I'm the one and only Yahya AJJ Jammeh.
Waaye moom rek moom moo Yaya
And throughout the history of humanity, I am the only Yahya who is a president.
Anu
I don't have to go further into that.
Bugguma sori ci loolu man ñaan ca jàppale ko.
But what I want to assure you is this.
Bari na fa ñu fulaale wala tuuti.
I believe in the Almighty Allah.
Man de Yàlla subhanahu wa taala laa gëm yaakaar la.
The destiny of this country,
Ñim banko la seen sàmmoo réew mi
the socio-economic development of this country
yokkute koom-koom réew mi ñim banko la fanko la yirwa.
can only come from the Almighty Allah and implemented by Gambians the way they want it.
Ala
I am not a racist.
Man de duma raciste, man ke raciste.
As a Muslim, I believe that we are created by the Almighty Allah.
Mu gis mooy Allah ko Allah taala wala daa jullit laa te xam naa ne Yàlla moo ñu sàkk.
But those who claim that they evolved from frogs and pigs, they are not part of the human creation, so they are not part of us.
Waaye ñi nga xam ne dañ foog ni ñoom dañ jëlee ci ay mbootaay gën ay yeneen ate yeneen bàyyi ma bàyyi ma bokk.
Ñu ne Yàlla defar leen, ñoom dañ faaxee ko ci mbootaay ak sax yi, kon ñun ñooñu bokkuñ ci nit ñi.
Bokk ci.
Any country,
Mu ne réew moo gis bankoo bank
any international body corporate,
moo xam ban bànqaas ci bitim réew,
any international organization
moo xam ban organisation bu nekk bitim réew,
is welcome to the Gambia to dialogue with respect and dignity,
ñëpp bismillah lañ ci Gambia ñu ñëw waxtaan ak ñun ci kaw yar ak teggin mais buñaane na ni se kaca na taraja buñaane robota.
as long as this so-called dialogue does not insult our integrity and our independence.
Ni ya tara la nga ñoo ñi na ka kaca man na ado anina banko la fan su fekkee ne ñu ñoo ñëw pour waxtaan wala indi ko fii ne ko
Anti-East or anti-West or anti-North or anti-South.
Man de bañuma tubaab wala beneen fànn ci àddina si, bañuma ci kenn te man bala wala man moo ko yàlla ko de tubaab la wala ñu fànn ko demoon ci dunya ko.
But I am anti-imperialism, anti-arrogance, anti-racism,
Waaye bañ naa ñu ne impérialisme ak itam racisme bi nga xam ne ñooy def xaajale xeet ak noor ak yooyu dañu day ànduma si ñoom.
and I will always remain anti-hypocrisy because as a Muslim, I should not work with hypocrites.
Te itam dinaa bañ lépp loo xam ne loolu naa fekk la dund naa te dama ànd ak benn naa fekk la te na naafiko la ak kan musulmo de naafikiya wala naafiko ni kabula
That being the case,
wo moo xam ci ko loolu.
you remember
Al hakkilo ba kan su ngeen fàttale ko
on the 8th of January 1995,
1995 8 January,
the European Union came with a declaration that we are given 2 months to hand over to the government we overthrew, otherwise there would be sanctions.
ñoom ñoo leen ñu ñëwoon ci moom ne ñu leen amee 2 weer ñu delloo nguur bi, lu ko mooy ñu tëj ñu sanction ñu di koy xay fulale union 1995 doon European Union wala ite Masakunda sanction.
And they prophesied that the Gambia would suffer if I do not agree to their demands because Gambians would starve.
Ñoom ñu wax ne ñoom ñu wax su loolu amul, Gambie dinañ sonal, dinañ xiif.
That was the day I told them
Keroog laa leen waxoon wanu ne ngeen jaabi
that with the Almighty Allah,
ko Allahu taala ci ñu wéeru ci ko Yàlla nañ jël seen dimbal Yàlla de maa wasam
they can take their aid, their World Bank and the IMF,
seen World Bank ak IMF la World Bank ni IMF yaa samba
and I have a bank that will make sure Gambians will not suffer but will live in dignity.
Gambia
They looked at me and they said, Mr. Chairman, they said it in a very arrogant manner, Mr. Chairman, we are telling you that the World Bank and the IMF will not work with you.
Ñu ko ñu xool ko ne ko li nga xamal ne sa chairman jamono bi ñu koy wax chairman AFPRC ne ko li la wax mooy IMF ak World Bank ñu la dimbale ñu te doo woote la.
I told them that if you evolved from worms, so you don't know what creation is all about. But I'm telling you that my